Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na jamono dana toll foo xam ne bu ñu ca yeggee yaar dane ne gàññi mooy bari lool, lenn làq lool, jafe lool. Su boobaa nag dara du leen musal, dara du doon seen ndimbal, dara du doon seen làquwaay lu dul ak taalibe. Su ngeen demee ba xam-xam ne gàññi, am am ne gàññi, ab yar làqu, na ngeen laxasu cig taalibe te sax ci guddeeg bëccëg, wattoo ko seen bopp, ñage ko seen bopp. Te bu boobaa bu ngeen ko yóbbuwul ca bëñ boobu ñuy wax ruug seen, denc ko fa, ñoggati xëy na mooy kuy jël jël bu gaaw, dana yóbbu baaraamam ca seen gémmiñ, dindi ko dem ak moom. Te ak taalibe bu boobaa ku mu rëcc dootoo ko dab. Li leen ciy musal bu boobaa mooy jàng alquran, jàng samay xasiida, tey déglu mag ñi, tey fonk ñi ma fiy bàyyi. Bu keroogee nangami Sëriñ Tuubaa dana nekk ci jamono nii ma fi nekke, ngeen di kër këri di ma wër di ma déglu. Bu boobaa nangami Sëriñ Tuubaa yu neexu la lim dana nekk ci jamono yoo xam ne bu ngeen ca làmbu daj Sëriñ Tuubaa. Kon li ma leen di xamal moo di bu boobaa la ca gën gën caa tànn, fu ngeen toogati dee leen tibbe ci man, di sotti ci man, te mu bir leen ne fi ngeen di tibbe du jeex, fi ngeen di sotti du fees. Lépp lu ngeen tibbu yéen lay ñeel, mooy yéen a ko moom. Fu ngeen ko sotti danaa leen ko sàmmal, dara du ko yàqu fii ak fa nu jëm. Bu ngeen saxee ci ñaar yooyu nag, ma sax ci ñaar yi, ngeeni sax ci tibbe fi man, di sotti fi man, ma fàggul leen ci fi ngeen di tibbe du jeex, fi ngeen di sotti du fees. Danaa leen ci tegal sama yetti bopp yoo xam ne man rekk la Yàlla ma sa nangul ma wàcce ko àdduna. Ana muy lan? Danaa leen ci tegal sama yetti bopp yoo xam ne bu ngeen toogatee ma toogaaleeg yéen, kenn ku ci jug di dem ma àndaaleeg moom la la taxoon a jug ak la la soxlaal. Boo yeggee ba fa nga jëm fekk ma fa, ma defal la ko na nga ko bëggee. Ba mu waxee lii dañoo yuuxu mu bàyyi. Yàlla na nu sunu boroom dollee dimbali ci ànd ak suñ Tuubaa ak jox ko sunuy mbir faw ci barkeem.